Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyuux, maali al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Yal na Yàlla dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lépp lu nu am, yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam, yal na nu Yàlla gën a teel boppam, bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na Yàlla nangu koor gi, yal na Yàlla nangu naafila yi, yal na Yàlla nangu sarax yi, lépp lu nu ci def jublu ca ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala ak àjjana ak yërmande, Yàlla nanu ko Yàlla nangul bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nanu ko defal bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Loolu weesoo, ñu doon leen nuyu ak sant sunu mbokki sponsor yi nga xam ni ñoo dugal seen ñaq ci émission yi, dugal ko ci rajo bi ngir encourager ak yéene waale seenum njaay. Njaay mi yal na jar, njaay mi yal na barkeel, yal na ngeen am chiffre d'affaires yu duun yu barkeel te ngeen muurloo ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen ci diggante Suhayl ibnu Amr mi nga xam ne ñoom la waa Quraysh délégué, ni ko boo demee nga rëddal ko ñetti rëdd, ngeen signé ko digganteem ak sang bi alayhi salaatu wassalaam, digganteem ak sayyiduna Aliyun ak saxaaba yi, rawatina Omar ibnul Xattaab. Coow li muy bari bari, dégloo Abubakar, ndax Abubakar daf bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba lu mu wax rek noonu la, noonu la tax loolu ko yokk ay poñ. Waaye Suhaylu ba mu ñëwee wax naa Yonent bi wax ju gudd, ndax moom la waa Quraysh délégué. Déglu ngeen ko démb. Mu ànd ak Usmaan ibn Affan ñëw, daan ni ko premier article, silence. Ñépp ni tekk. Mu ni waa Quraysh nee nañu yow lañu wax, yow nga wàññi ko ci sa tànk ya, fa nga jóge woon nga dellu fa, sans condition, laaj ñu la sa avis, laaj ñu la sa xalaat. Doo dugg Màkk mukk ci at mii, xanaa meneen at, waaye ren doo dugg Màkk, laaj ñu la sa avis. Loolu mooy premier article. Bu déwénee nag, incha Allah, daañ la may ngeen ñëw am fi 3 fan, et puis sayee ngeen dellu fa ngeen jóge woon. Loolu mooy premier article bi. Sang bi ni ko benn. Mu ne ko ñaareel ba, mu ni nañu teg ngànnaay yi suñu diggante ak yéen, diggante Quraysh ak jullit yi. 10 at Yàlla cessez-le-feu, bu kenn xeex ak kenn, bu kenn gor garab, bu kenn dagg bant, bu kenn saaga nit, yépp nañu ko teg ci suuf, ñu xool ba xam suñu diggante yéen nu muy mel. Yeneen ni ko baax na. Mu ni ko nag li yaamuna fiha naasu wa yakuffa baaduhum an baad, ngir nit ñi am sécurité, nit ñi rek am sécurité lañ ci jublu, sonn nañu. Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ñetteel, mu ne ko man ahabba an yadxula fi aqdi Muhammad wa ahidahu daxala fii. Képp ku bëgg a jaayante ak yow, képp ku bëgg a jaayante ak yow, Fasanteeg yow kóllëre, ñu d'accord ak moom mu jaayanteeg yow, fasanteeg yow kóllëre. Eena wa man ahabba an yadxula fi aqdi Quraysh wa ahidahum daxala fii. Képp koo xamante ne nag xool nga ne yow Quraysh ñoom nga war a àndal ba bëgg a jaayante ak waa Quraysh, ñu bàyyi la nga jaayante ak waa Quraysh. Waaw, bu ko defee giir yi ñu lonku, kenn ku ne fa nga bëgg a bokk nga bokk fa, jàmm ne ñooy. Mu ne ko ñeenteel bi, képp ku ànd ak man ata Muhammadan min Quraysh min xayri isni walihi ay haariban minhum raddahu alayhim. Mooy ñeenteel bi, képp ku daw jóge Quraysh murtad bàyyi nu nen dañ nee daf lay gëmee, bàyyi ndeyam ak i baayam te kenn jox ko ci ndigal, nee na nga delloosi ko immédiatement, immédiatement, sans condition. Juróomeel bi mu ne ko man jaa Qurayshan mi man ma Muhammad ay haariban minhu lam yarudd alayhi. Yow nag képp ku la bàyyi, képp ko xam ne gàddaay na wan la ginnaaw yaag lislaam bi ngay woote, nee na bu boobaa yow doo ko topp te ñun duñ la ko delloo. Sangam ni ko d'accord. Omar ibn Xattaab ni ko ah, ku jóge ci ñun dem ci ñoom duñu ko topp, ku jóge ci ñoom ñëw ci ñun ñu delloo ko. Ah, bi àtte de jubul. Sanga bi daal di koy teg loxo ni ko Omar, lislaam ni mu rafete jikko ak lislaam ni mu baaxe, ni muy terale nit, maqaam mi mu lay jox ak daraja ji mu lay jox, doyli gu muy def ci yow, ku ko xeeb ba bàyyi ko fi dem ni yaa ngay dem ci leneen, loola lislaam di doyeeti. Bari na koo xam ni kat lislaam ko bàyyi waaye bàyyiwul lislaam. Kon nanu xam ni ku jóge ci ñun dem ci ñoom duñu ko topp, ndax dadul am kenn kuy jóge ci ñun di dem ci ñoom, ndax lislaam li mu am keneen amu ko, beneen doctrine amu ko. Omar ni tekk. Su ma daa aliyan, sang bi daal di woo Seydina Ali li yaktubal kitaabata, ni ko kaay nga bindal, kaay nga bindal ma, ndax sang bi mënta bind mënta maas, xamewulum bind, ndax ummi yu la, nabiyul ummi yi mënta bind mënta maas te jàngal ñi mën a bind ñépp. Loolu doy na waar de, doy na rek ñu xam ne sang bi ab yonent la, Yàlla ko yónni, mënul bind mënul maas te jàngal ñépp, Yàlla rek a Yàlla. Nee na fa um lii alayhi, mu dicté ko, ñu ko waxal Ali ni ko bindal bismillahi rrahmani rrahim. Naka mu wax bismillahi rahmani rahim, qaala Suhaylu, Suhaylu ibn Amr ni ko amma rrahman fa wallahi la nadri ma huwa. Rahman daal ñun xamuñu ko, luy rahman ak rahim, sa r yu bari yi, rahmani rahim, non ñun xamuñu rahim. Walakin uktub bismika allahumma, bindal li waa Quraysh xam. Waa Quraysh li ñu xam mooy bismika allahumma, ñun loolu nuy bind suñuy leetar. Waxoon naa la démb ni la tubaab bi moo nu yàq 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 ba looy wax lu mu ñor, lu mu la ñor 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 ñor, doo dégg mukk au nom d'Allah wala nga dégg bismillahi rahmaani rahim. Chers camarades, savez-vous que nangam nangam rek dugg ci mbooy gi. Waaw, même discours à la nation sax bismillahi rahmaani rahim jomb nañ ko cee wax. Sénégalais sénégalais rek moom ngay déparé. Donc aw faw ñu ubbi suñu dënn yi, yaatal ci kàddu Yàlla, faw ñu dugal ci kàddu Yàlla sans complexe, ndax loolu mooy suñu jàmmi tey di suñu jàmmi ëllëg. Il faut nu xajoo lislaam, il faut ñu yaatal ko suñu dënn yi. Bu ñu paree nga ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, sans complexe. Tubaab yi fàtt nañu trop, mais nag mënul ñàkk. Waaye nag ku màgg da ngay dabaatal. Ginnaaw ñoonu jàngal, ñoonu yar, orienté ñu seeni bopp, ba nu demee ba xàmmee suñu loxo ndeyjoor nag, xam ne lislaam ay dëgg, nanu am fulla ju toll ni ko di ko waxee. Di marchandise la moo xam ne ñun ñoo ko war a importer fu ne, ñoo ko fa war a yóbbu ba ñoom ñu naw ñu.
Waaye bu dee dem ci ñoom, mel ni ñoom, nuroog ñoom, solu ni ñuy solee, waxe ni ñuy waxe, kon l'islam kenn du ko jaay. Marchandise la moom mu ñu bàyyi ci dëkk bi rek. Fi ne léegi promotion bi am akës néew moo ko amal boppam moom l'islam. Waaye génn rek yóbbaale l'islam, wala mbooloo ni trim nga ñëw rek indi l'islam, loolu yombul. Mu ngoog nee na famara nabi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal di digal Ali, ni ko: Ali, bindal, effacer bismillahi rahmaani rahim te bind bismika allahumma. Ali daal di ko effacer, bind bismika allahumma. Mu ne ko: uktub haasa ma saalaha alayhi Muhammadun rasulullah. Lii mooy li Muhammad mi ndawal Yàlla li d'accord ak waa Quraysh. Daanee ko sax Suhayl ni ko: déedéet, law naalamu annaka rasulullahi ma sadadnaaka anil beyti wala qaatalnaaka. Bul bind Muhammadu rasulullahi de, génneel Muhammadu rasulullahi. Suñu xamoon ni Yàllaa la yónni, duñu la tere néeg bi te duñu xeex ak yow. Lànk yónnent gi, weddi ko moo tax ñuy xeex ak yow. Walakin uktub Muhammad ibni Abdullah, bind li nu xam. Mu ne ko: lu ngeen xam? Mu ne ko: Muhammad doomu Abdullah, loolu la nu xam, yam fa. Seydina Ali ni ko: man duma effacer Muhammadu Rasulullah gi mukk mukk mukk. Ñoom ay yéefar lañ, mën nañ ko weddi, waaye man jullit laa, duma ko weddi. Muhammadu Rasulullah moom laa gëm, moom lay dund, waaye duma ko weddi. Waaye nag ñoom ñoo fa ñu xam nañ fa jëm. Yéen saa man teg ba ko: wallahi inni rasulullahi wa in kazzabuni. Billahi maay ndawal Yàlla li, Yàlla ma yónni, donte ñoom weddi nañ ma, donte weddi nañ ma, donte gëmuñu ma, maay ndawal Yàlla, Yàlla ma yónni. Ali ñu teg sa nga ni ko: Ali, fan la Muhammadu Rasulullah gi nekk? Fan la Muhammadu Rasulullah gi nekk? Fa yamxu lafs Muhammad, ma fa lafs, ma effacé ki baatu Rasulullah gi. Ali ni ko: mi ngi nii, Muhammad a ngi nii, Rasulullah jaa ngi nii, waaye du ma ko effacé de. Sang bi daal koy effacé boppam, daana ko bindal Ibnu Abdullah, Muhammad ibni Abdullah, bindal loolu. Nee suma tammat kitaabatu saxiifa, bu ñu bindee ba pare na ba àggal, wala ma tamma sulx bi, accord bi d'accord, bi ñu accordé ba pare, giir Xuzaa daal di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Banu Bakar daal di jaayante ak waa Quraysh. Te giir yu ndaw ndawaan yooyu yépp, ku ci ne da am foo lonk. Ñépp waa Quraysh lañu, waaye dañoo am ay néegi ndey, ñii am ay néegi bàjjen. Loolu moo waraloon groupe ya bari. Gis nga Banu Bakar bii am na beneen giir gu mu boot, ñu tudde ko Banu Nafaasa. Ñooñu na ngi leen bàyyi xel, ndax ay wi nar a ñëw ba Fatxu Makka di ca am, foofa lay jaare. Nee na waa Xusaa nag ñoom seen diggante ak waa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu yàgg la, ndax maa ngi la doon wax ni la Haashim mbi jur Abdul Muttalib, digganteem ak Nawfal mii nijaayam, dafa nangu woon caabi ji, caabi Kaaba gi, nangu tam caabi Sam-sam bi. Ñu naan wëgg gan yi nga xamante ne ñoo daan ñëw di wërsit néeg bi, ndax booba moom xale la, xamul dara, amul mbokk mu ko protéger. Nijaay ji na ñëw nangu ko, jaay ko doole. Mu dem ci waa Quraysh, sàkku ci ñoom ndimbal ci nijaayam ji nga xam ne moo nangu caabi ji. Ñu ne ko: duñu dugg sa digganteeg sa nijaay, ay mbokk niin lañu, xale nga, yemal ci wàllu xale. Mu naqari ko lool. Giir Xusaa gi ñoo jóge ñoom ca Medina, def délégation matañ 50 soldaar, ñëw fanaan si Makka, xëy suba teel foo kii Nawfal ni ko: li nga nangu ci sunu doomu jigéen bi lanu bëgg nga delloo ko, way laa ñu mala naa ko sayf, wala ñu cor la ba nga dee, rey la ba nga dee te du mujj fenn. Xam nga ne ñun jàmbaar lañ te mën na noo jam, faale wuñu sax yéen ñi nekk Makka, yéen ñëpp mën nañ leen faagaagal. Di nga ko delloo ci nii mbaa ci naa. Ci la ko nag door a delloo nag caabi ji. Kóllëre googu moo doxoon diggante giir Xusaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bi loolu amee, ñu jàpp seen kóllëre ñoom itam, giir Banu Bakar ñoom itam daal di dem ca Quraysh, jaayanteeg waa Quraysh ñoom itam. Waaye waa giir Bani Nafaasa ñoom itam dal dem bootu ci giir Banu Bakar. Ñu nag lii ñu signé fii, bu kenn tooñ kenn, bu kenn dal ci kaw kenn, bu kenn wéq kenn, kenn ku ne sa dereti moroom moo garanti sa deret. Ku tooñ kenn, ñëpp dañ jóg jàppale ko. Ku yàqal kenn, dañu jàppale ko ci nii. Benn ñu ànd xeexle la ba nga jot sa alal ji ñu yàq, mbaa sa bakkan yi ñu la reyal, mbaa jox la ndàmpaay gu mat sëkk. Loolu moo doon accord yi. Barakallahu. Waaye mbokk yi, am na xew-xew bu tiis, am na xew-xew bu daw yaram bu xew ginnaaw bi ñuy laata tasaaroo. Nee na wa baynamal kitaab yaktubu is jaa Abo Jandal, Abo Jandal ibnu Suhayl yurassimu fi quyudihi qad xaraja min asfala Makka hatta rama nafsahu bayna zuhuri almuslimin. Abo Jandal doom la ci Suhayl. Suhayl mii waa Quraysh yabaloon ñuy signé accord yi ñu war a ànd pour cessez-le-feu. Déggoon nga ñu ni képp ku daw jóge Màkka ñëw daañ ko delloo, ku daw ci jullit dem Màkka duñu ko delloo. Xam nga ba sang bi d'accord ko ak ñoom. Nee na doomam ji nag di Aba Jandal, doomu Suhaylu, moom yolleeku na ndànk bi mu déggee ni jullit yi ñu ngi Huday bi, moog jéngam yi, muy dox ndànk di noppalu, di raam ndànk di noppalu, jaar ci suufi xeer yi, di bërëngu, di gymnastique, ba ni mu egsee ci biir jullit yi. Naka mu egsee ki jéngam, ndeysaan Suhaylu di ko xool, xam ne kii doomam la, mooy Jandal, Aba Jandal bii nga xam ni moom da koo tëj ca kër ga ba ñu yeewoon ko ndax bañ mu dem Medina ca jullit yi. Naka Suhaylu seen ko rek mu ni, fa qaala Suhaylu: haza awwalu ma uqaadika alayhi ala an taruddahu. Accord bii ñu def nag, yow Muhammad, maa ngi koy jëkk a tàmbalee ci sama doom ji Aba Jandal mii di ñëw ak jéngam. Maa ko yeewoon ba mu génn, léegi nag ñëw na fekk ma fi. Léegi nag li ñu signé woon moom lañu ci moom lañ koy jëkk a appliqué. Aca doxal fi yow, doxal. Ni ko waaw sang bi loo wax? Mu ne ko waaw, lii lañu signante woon ma ak yow, man duma war sama bopp, duma trahir sama condition. Lii la ñu waxoon. Donc kon jël leen, jël leen seen doom, demal. Aba Jandal nag mer na ba mere jullit yi, wax wax bu daw yaram, daane: yaa ma'shar al muslimin, aw raddu ila al mushrikin yaftunuuna nii fii diini. Ay waay yéen jullit yi, da ngeen may seetaan moos ñu may delloo ci yéefar yee di ma fitnaal ci sama diine, duma ko pratiquer. Najishi musrikuuna yi nga xamante ne ay nit sobe kese lañu, ma dawa dawa daw ba bay bëgg a dee, defe na rëcc naa, ngeen di ma seetaan ñu may delloo ci seen kéefar gee. Ay waay li daw na yaram, man yéen laa gëm, yaa Rasulullah, man yow laa bëgg, yow laa gëm. Ay waay xeetali leen ma, bu leen ma delloo fi ma jëm ne ci fitna rek laay dellu, ci mbugal rek laay dellu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa Aba Jandal, isbir waxtasib, fa inna Allaha jaa'ilun laka wa liman maaka min almustadafin farajan wa maxrajan. Sang bi ndeysaan wax wax bu daw yaram, dal ni ko: yaa Aba Jandal, muñal. Aba Jandal, muñal, muñal te dogu, yàggatul. Bu soobee Yàlla, léegi léegi Yàlla dina la dimbali yàgg néew doole yi nekk ca Màkka, fitna gañ leen di teg, naqar wa ngeen leen di teg, muñ leen, léegi mu deñ, muñ leen rek, muñal Aba Jandal, bul jooy mukk lii, muñal, muñal. Ndeysaan.
Nekke noonu rek, ndeysaan, sang bi fa wasaba Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu maa Abi Jandal yamshi ila janbihi wa yaqulu: isbir ya Aba Jandal, fa innama humul mushrikuun wa innama damu ahadihim damu kalbin wa yudnay qaimu sayf minhu. Wa yaqulu Umar: rajawtu an yaxusa sayf fa yadrib bihi abaahu. Fatanu rajuli bi aydihi wa nafasat alfadiha. Nee na Omar daal ni bëreet jóg bi sang bi waxee loolu, Aba Jandal ngi jaaxle. Mu dal ni ko Omar daal di jóg ni ko: yaa Aba Jandal. Bi mu ñëwee ba tolloog Aba Jandal, bopp jaasi Omar ji mi ngi xëcc mbar mi ba catu jaas ji génn, nga xam ne daan tuuti tey jaas ji wadd. Mu mel lu koy xaw a signalé pour rek mu këf jaas ji rek cor bopp baay bi, te bu boobaa du ci am bàkkaar, du ci am dara, ndax yéefar la te dafa bëgg a empêcher baatub Yàlla ci kaw suuf. Ma naan ko Omar naan ko: isbir, muñal, ñii ay xaj lañu, xaj yu médd sax leen gën, ñoom ay mushrikuun lañu, bokkaalekat lañu. Xanaa xamoo ne yaa Aba Jaxle, Aba Jandal, xanaa xamoo ni seen deret ak deret xaj benn la? Nee na mi ngi koy wengalal jaas ji rek pour di ko wanaal rek, pour bëgg rek mu këf jaas ji cor baay bi. Omar ne loolu rek laa bëggoon, moo tax ma ñëw di taxawaalu ci wetam, bëgg mu jël jaas ji rek ba cor baay bi. Mais malheureusement nee na booy bi comprendre. Ah, léegi nag tas nañu géew ba. Suhayl ibn Amr jiital na doomam, ñu ngay ñibbi Makka. Jullit yi pare nañ ñoom itam, signé nañ li ñuy signé ba pare. Ñoom ñëpp ñu ne tësax, mel na seen yaakaar dafa tas. Moo tax mu ne walamma faraxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min qadiyatil kitaab, ci signature boobu ñu doon signé, xaala nee na leen: xuumu wanharu, ay ca jóg leen yéen ñépp jullit yi, ngeen loj seen gàtt yi, rend leen seen gàtt te ngeen watu. Fa wallahi maa qaama minhum ahadan hatta qaala salaasa marratin. Mu ni giñ naa ci Yàlla ni kenn faalewu ko, ñépp ne pat. Bi yéen su la waxee loolu, jullit dañoo fees del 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 ak mer, kenn waxul, ñépp ni cel. Ah, fa lamma lima yaqum minhum ahad qaama fa daxala ala Ummi Salama fa zakara laha. Nee na bi mu waxee ñetti yoon kenn wuyu ko, mu daal di dugg nag ci néeg bi fekk Ummu Salama, te mooy soxnaam su baax soosu mu àndaloon. Mu ni ko: ah, musibaam na de. Daal di koy wax li ko nit ñi def. Wax naa ni leen rend leen seeni gàtt te ngeen wotu, kenn ñoom faalewu ma, fa ñu toog jóguñu fa. Mbaa dañu nar a alku di, bu ñuy wuuteeg man rek dinañu alku. Aw xeet moom bis bu Yàlla yónnee yonent ci ñoom mu sant leen ñu lànk, na leen wóor ni mbugal mu tar moo leen cey topp. Mbaa ñii dañu nar a am alku di. Waaye ndeysaan, jigéen ju baax yàgg naa digal jëkkëram, muy Ummu Salama, nekk nit ku baax. Xaalat moo ko ne: yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, in xab zalika axrij summa laa takallam ahad kalimatan hatta tanxar badanuka. Da ngay bàyyi wax ji, bul wax, ndax ñoom ñëpp la seen xol fees. Ñoom la seen xol fees, ndax la ñu yaakaaroon mooy xeex mbaa dem Màkk. Ndigalu Yàlla ñëw na, d'accord nga lii, te booy xool sax logiquement dafa mel ni accord bi dafa xaw a jeng ci ñoom, ñoo ëpp faveur. Loolu rek moo leen ñulug. Mais yow demal génneel sa gàtt nga loj ko te nga watu te toog leen xoor, daan la ci roy. Gis nga ne seen jabar ju baax ji li mu ko wax, waaye nag bul wax. Ah, naka mu rendi giléem gi mu yoroon, te giléem googu Gileemu Abu Jahlin la woon, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na woon ca xare Badar ba ñu reyee Abu Jahlin. Gileemu mbéy gu mag, ponkalu gileem goo xamante ni maa rey taali, moom la sang bi waroon. Moo tax mu rendi ko foofa pour naqaral yéefar yi, xam leen ne gileem gii seen baay baaka moomoon, rey naa ko, nangu naa ko, mën leen ci dara, rendi naa ko fii tey ba xam lu ngeen ciy man. Moo tax macha Allah, bi ñu gisee sang bi nag watu rendi gàttam, nee na ñoom ñépp ndeysaan mu daal di ñu daal di jóg nag, daal di kii ndeysaan, daal di rendi seeni gàtt, daal di duufu. Moo tax raa naasu, lamma raa naasu, bi nit ñi gisee nag zalika loolu, xaamu ñoom ñëpp ñu jóg, fa naxaru ñu rendi. Wa jaala baaduhum yaxliqu, genn wàll gi watu, genn wàll gi tam duufu. Hatta kaada baaduhum yaqtulu baadan xamman. Ndeysaan moom daal sang bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal na mbooleem ñi watu, ñetti yoon la leen ñaanal. Waaye ñi nga xam ni nag dañoo duufu, dañoo jemp seen kawar rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon rek la leen ñaanal. Ndeysaan ñu daal nag jël seeni bagage nag, war a jóge Huday bi nag, war a jubal si Medinatul Munawwara. Dégg egguñu Màkka, waaye am nañu lu neex, am nañu lu neex a dégg, loo xamante ni du ñàkk mu nga ca kanam, te mooy incha Allah daanu dugg Màkka, te dañ dem ba Màkka dugg ci seen loxo. Loolu Yàlla moo koy préparé. Bi ñu déparé nag ñibbisi, toog diir bu yàgg, mu ne mu ni summa jaa niswatun muminatin fa saala awliyaauhunna an yaruddahun alayhinna bil ahdi allazi tamma fil hudaybi, tamma fil hudaybi. Fa raqasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ. Bi ñu demee ba ñibbi si, toog lu yàgg, toog nañu ab diir, am na jigéen ñu baax ñoo xam ne nii ñoom it dañoo dawee Màkka ñëw Medina. Waaye sunu Borom subhaanahu wa taala bëggul ci lislaam bi lenn loo xam ne nii lu xajam la. Lislaam da ngay jël lépp mbaa nga bàyyi lépp. Jigéen ñi di daw jóge Màkka di ñëw Medina. Waa Quraysh yónnee ni leen dem leen ca Muhammad ne ko na bàyyi dof dof lu gi lañu signé woon ak moom, mbind mi tooy mi sax wowagul, mu commencé di ko jalgati, te moom nee na diinam du diiney tooñ, te moom mi ngi nuy tooñ, na delloo si jigéen ñooñu immédiatement, mbaalu xew mooma. Ah, ndaw yi ñëw wax leen li waa Quraysh wax. Yonent bi leen waaw, xanaa waa Quraysh ñoom dañoo juum wala boog seetuñu ñoom seen signature yi ñu signé woon man ak ñoom. Ñoom kat góor la ñu waxoon, waaye waxuñu jigéen, waxuñu jigéen de. Dañu waxoon ni wala wa ala annahu laa yaatiika minna rajulun wa in kaana ala diinika illa raddatahu alayna falam yadxuli nisa fil aqdi. Mu ni ko kon jigéen bokk ci. Dañu ne woon ñoo ngi signé ak yow ci benn góor, laa yaatiika minna rajulun, rajul mooy góor, góor genn du jóge Makka daw ñëw ci yow te amul abalu ay mbokkam, kenn jox leen ci ndigal, di ñëw ci yow nga leen di téye, da nga leen di delloosi. Doonte def laa gëm dina fa mu tàggu baayam, tàggu waa Quraysh. Ana fu ngeen gisee jigéen? Gaa yi ne tekk mu temps nga dëgg de, ñun de rajulun lañu waxoon, waaye waxuñu woon góor. Mu ne ko nag dem leen, dem leen, bu leen ma fontoo.
Respecté leen seen accord, ma respecté sama accord. Waxu leen ma woon jigéen, góor ngeen ma waxoon. Te xam nga góor ñaare fu jabaram nekk bu mu dootu fa gëj. Haa, yii fi commencé am problème nag. Waaye mu laaj nag segg, laaj nag tànn, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxul dara ci caaxaan, doxul dara ci caaxaan. Lépp dafay war a leer, ndax Yàllaa koy orienté. Jigéen ñi bari di ñëw, ñenn ñi dañuy bàyyi ba guddi ñu daw ñëw, ñenn ñi di risqué, ñenn ñi di dox bëccëg, ñenn ñi topp luuma yi ñëw ngir dabu si jullit yi, ñenn ñi lislaam moo fees ci seen dënn yi, ñenn yi xëy na jëkkër leen tax a jóg, mbaa góor gu ñu noboon te ngoro nga àggul, ñuy ñëw pour ñu takk leen. Loolu moo tax sunu borom ni ko nag daal di wàccee ci surtu Mumtahana aya 10. Sunu borom daal di wàccee Alquran, daal ni ko: yow Jibril, demal nga wax ak mag sang bi. Jibril ni cëpp ni ko: sa borom nee na: yaa ayyuha allazina amanu iza jaakumul muminaatu muhaajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imaanihinna, fa in alimtumuhunna muminatin fala tarji'uhunna ilal kuffaari, laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna, wa aatuhum ma anfaqu, wala junaha alaykum an tankihuhunna iza aataytumuhunna ujurahunna, wala tumsikuhunna bi isamil kawafir, wasalu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu, zalika hukmullah yaxkumu baynakum, wallahu alimun hakim. Sadaqallahu alazim. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuha lazina amanu, yéen julit yi, yow Muhammad da ngay njiit ci ñoom, iza jaakumul muminaatun, julit wi jigéen yi bu ñu ñëwee, muhaajiraatin, mbir ma muy aji gàddaay, jóge Màkka ñëw Midin fekk si leen, famtahinuhunna, na ngeen leen examiner, na ngeen leen làmbatu ba xam lislaama leen tax a ñëw, wala jëkkër leen tax a ñëw, wala lan moo leen tax a ñëw. Allahu aalam bi imaanihinna, Yàlla moom xam na seen ngëm moom. Yàlla moom xam na seen ngëm. Waaye yéen dafa jaadoo ngeen xam seen ngëm. Fa in alimtumuhunna muminatin, su ngeen leen làmbatoo, examiner leen ba ngeen xam ni ñii nag ay julit lañu, way gëm lañu, nee na falaa tarji'uhunna kat, bu leen leen delloo ilal kuffaari, ca kéefar ga. Lu tax? Laa hunna xillun lahum, ndax jullitu jigéen daganul benn yoon ci góor gu dul jullit. Yaa xam chrétien nga, yaa xam juif nga, déedéet. Ñooñu ci lislaam daganul nga di jullit di sëy ak chrétien, yow jigéen. Waaye dagan na yow ku góor ki nga takk chrétien bu jigéen. Loolu Yàllaa ko wax, Alquran la, mi ngi ni suuratul Mumtahana aya 9. Mu ngoog, mu ngoog, laa hunna xillun lahum, daganul. Wala hum, déet sax nag chrétien yi ak juif yi, yaxilluuna, di dagan, lahunna, ci jullitu jigéen. Waaw, mu ni ko ne yéen nag, wa aatuhum ma anfaqu, bu ngeen leen bëggee takk, na ngeen leen delloo la leen seen jëkkër ya joxoon. Bu boobaa, wala junaha aleykum, amul bàkkaar ci yéen, an tankihuhunna, ngeen takk leen. Iza aataytumuhunna ujurahunna, su ngeen leen joxee seen la ñu waroon a jot, bu leen leen te laa tumsikuhunna bi asamil kawaafiri, ngir soxore leen ak iñaane leen. Ki la ni dama bëgg a dem, wasalu ma anfaqtum, laaj ko rek lañu ko joxoon, nga delloo ko ko. Zalika hukmullah, lii mooy li Yàlla atte. Yaxkumu baynakum, Yàlla moo ko atte ci seen diggante ak jigéen yi nga xamante ne ay jullit lañu te daw ñëw. Moo atte itam, ñoo ñëw nañu rek ngeen daal di jël commencé jabaroo, déedéet. Xool leen ba ñu set wicc, ba xam indiwaale wu ñu lor, maanaam ëmb, ba tax tey xool leen ba xam kañu bàyyi Ndax du ab jullit ñàkkoon ko nopp tax ñu def ko occasion daw ñëw dabu si ki ñu nopp fii. Wallahu yàlla alimun aji xam la, xakimun ku xereñ la ba mën a àtte yépp. Mu ngoog mbokk yi, jullit yaa ngi noonu. Lislaam lu am doole la. Ba tey des na, ndax ci biir ñi doon daw di ñëw dafa am jenn waay ju ñuy wax Abu Bashir. Abu Basir moom dafa daw jóge Màkka ñëw Madina. Bi mu ñëwee waa Quraysh yëg ni Abu Bashir dem na Màkka. Ah, ñu yónni ndaw ni ko demal, boo demee ngeen ni Muhammad la ñu waxante woon ak moom na ko def. Sunu doom yooyu daw ñëw na leen delloosi. Am na ku ñu wax Abu Bashir ñëw na, na ko indi, na ko indi kat mbaalu xew mooma. Sang bi alayhi salaatu wasalaam bi ndaw li ñëwee mu daldi woo Abu Bashir ni ko sa mbokk yi yow la ñuy jël si, sa mbokk yi yow la ñuy jël si, kon nag préparé wul nga dellu. Abu Bashir moom boolewu ci benn wax, dafa daal ni ko acca na leen dem. Ñu ànd di dox di ñëw di waxtaan, mel na dara xewul, di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba agsi ci benn gox bu ñu wax si Xulays. Nee na ñu toog di noppalu nag, di lekk seen tàndarma, di waxtaan nag waxtaan wu neex, ba waa ji mu àndal fàtte. Nee na mu daal ni ko waaw, yow sa jaas ji moom rafet na di, sa jaas daal moom vraiment jaas ju rafet la, doomu alma xool. Mu ni ko wallahi inni la ara sayfuka haza yaa fulan jayidun. Fastalatahu al axar fa qaala ajal. Mu ni ko waaw, sama jaas ji kay, huu, jaas ji kii weñ bi moo dëgër, jaas ji kay moom fu ma ko dóor, wallahi innahu la jayidun, laqad jaraytu jarabtu bi suma jarabat, man kay nattu naa ko ba tey, mais fu ma ko teg rek am bunt, jaas ji kay macha allah. Fa qaala Abu Basir, Abu Basir ni arini anzur ilayhi, indi ma xool, teey man jaas ji mel nii ni ma ko bëggee, mais mënuma ko am. Nee na mu daal koy jox, naka mu ko jox rek mu ne ko tey lay damm sa gat. Mu ne bëreet, mu ne ko jaas ji tër, waa ji ni lëfañ, mu sin ko tëbb ko jaasi ji ba jaasi ji waa ji sedd guyi. Waa ji mu àndaloon nag, laa ilaha illa, samb xim dar ba dar ba dar ba daw wuti Madina. Bi mu dawee ndeysaan ba egg si Madina jësub, yonent bi sallam seen ko muy daw xel fëgg gémmiñam di yuux yuux yoo xam ne nii. Yonent bi ne gàttanu leen ko, kii kat daa mel dafa tiit, kii kan la fu mu bàyyi ko. Mu daw ba ci jàkka ji ni daraat, fekk sang bi sallallahu alayhi wasallam daal di toog. Sang bi nekk may leen ko ndox, may ko ndox, mu daal di naan. Waa lu lan la? Mu ne ko Abu Bashir ma nga ñu boole loon, dañu dem ba ca yoon wa, mu nax ñu ba nangu suñu jaas ji, keneen ka ma àndaloon rey na ko, man su ma dawloon daf may rey, man nag moom fii ne ni man du ma dellu, man du ma dellu ndax daf may rey, mi ngi ci yoon wi. Nees tuuti Abu Bashir daal ne dareet, waa ji ne mi ngi nii, mi ngi tey mu rey ma. Sang bi ni ko toogal, mu toog. Abu Bashir daal di ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow ndawal yàlla li, yow kat ñoom bi ñu ñëwee def nga yow li la war, def nga li la war, delloo nga ñu. Man nag maa dem ba ca yoon wa def la ma war a def, nangu seen jaas si rey leen, sa yoon nekku ci, rey loo wooma ba ñoo ma woon a delloo, waaye nag man maa fi dul toog, man maa bëggatul dellu Màkka. Léegi nag ñoom gis yow gisoo ma déggoo ma, man dem naa sama yoon. Daal di jël jaaseem ni ci àll bi meng.
Mujj na nekk agresseur nag, ak agresseur ba fépp fu waa Màkka jóge naan ñu ngay dem Saam mbaa ñu ngay dugg, bu leen jàppee nangu li ñu am, tëj ci leen ba ñu nooy. Mujj nag Aba Jandal mi nga xam ne moom la Suhaylu nangu woon ca accord ba, dégg ko moom tamit ay daw fekk si Abu Basir, fekk si ko nag ci àll bi nag, ñu nekk ay agresseur nag, agresseur u l'islam nag. Yéefar bu nu gis dagg sa nonora talal ba nga ne ñay. Mujj nag ñoom ñemeetuñu dem fenn. Léegi nag accord boobu ñu doon wax naan ku daw jëm ci ñun bu amul suñu aval na nga ko delloo si, ñu ni kon nag dem leen ngeen di Muhammad léegi comme noonu la, léegi ku daw ñëw ci moom na ko téye, ndax ñun mëntuñu dem fenn ndax ay agresseur, yoon wi yàqu na, dematuñu Saam, dematuñu Yaman, foo toll ay agresseur duñu bëgg a rey. Waaye mbokk yi, ñu teg suñu baaram foofu incha allah ba suba ak jàmm, ñoo xool ba xam agresseur yi du ñu mujjee. Baarakallahu fiikum. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi ci tafsir mu ñëw incha allah. Bu ko defee bu ca kanamee ñu jox Alaaji Mbàkke Silla incha allah. Man bu ca kanamee maanaam guddi gi Imam Mor Seck dina ñëw fanaan si ànd ak yéen ci Alminbar. Bu ëllëgee ak jàmm dinaa ñëw ak yéen ci li des ci waxtaan wi incha allah. Maa ngi gërëm ba Ablaye Dieye bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal, di ñaanal suñu bokk sponsor yi, yal na Yàlla barkeel leen te barkeel seen liggéey bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Baarakallahu fiikum. Kon nag ay sa kayre lay ñaanal moom itam mi nga xamante ni moo dox suñu diggante moom. Yaay sa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.